Waa Ndeye Gueye de sama yaay ku baax, magu aar la, te magu aar bu wootee aar, xale aar yi dañuy ñëw. Ndeye Gueye sama yaay la, moo waral ma def déplacement ñëw, macha Allah.
Tey bisam bi noo ko gisee?
Kontaan rek, lii xam nga ne lii mës tam ci réew mi, kontaan rek vraiment.
Zal Mbaye koo xam xam ko ak daan doole, man dama koo fan ci li muy def. Ñu gis tamit fan yi sa coowal ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon.
Waaw, ma sañoon nag duñu wax ci loolu noonu, tànni béer bi rek laa bëggoon ngeen laaj ma, ñu wax ci tànni béer bi.
Xam nga da ngaa wax tamit nga ni géwalu VIP nga, da ngay bëgg a dégg rek lu baax. Tey jii boo doon am conseil boo xam da nga koy jox ki nga xam ne moo di coow li bëri na ci côté ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye ak jabaram ci biir néegu sëyam, tey boo doon jox tey conseil la nga koy wax?
Kan la, kan la?
Aziz Ndiaye mi nga xam ne instant bii nii dafa am problème, maanaam coow bëri na ci ay rumeur ci ay néegu sëyam, ndax boo xoolee ki nga xam ne moo di Miss Ndiaye dafa jógee ci këram ak lan li nga li ko waral mooy Aïssa Rasoul mi nga xam moom la takk ak image yi nga xam ne moom lay divulguer.
Waaw, mais loolu moom awma lu ma ci wax, ndax xam nga problème mu milliardaire yoonu borom téeméer nekku ci, ay borom doole la, nañ ko lijjanti, man mënuma ci dara.
Mais nag teg nga tànk ci li nga xam ne moo di internet bi, je crois que yow bokk nga ci nit ñoo xam ne les instant yi dañ leen déglu.
Non, man xam nga xaw ma Aziz Ndiaye, xaw ma Miss Ndiaye, jabar ji xaw ma ko, moo tax vaut mieux mënuma ci wax dara lu du doy waar daal, maa ngi jéggalu ci loolu.
Rumeur Wally Ballago Seck bi ci disque d'or bi.
Waa kontaan rek, disque d'or bi mérito na ko, yelloo na ko, yàlla na ko jig, macha Allah.
Man tey lan ngay waxaat ci bés bi, ndax bés bi Ndeye Gueye bi muy dugg si ay xatam ñu ngi tuur ay xéewal di wax ni dañ koy ñaan li nga xam ne moo di doom.
Ndeye Gueye gudd fan ak wér gi yaram, doom bi nag tubaarkaal du force, loolu bu ko Yàlla tuddee rek da koy am, kenn mënu ci dara.
Yàqante bi nga xam ne am na ci milieu showbiz bi, na nga ko gisee en tant que griot VIP?
Waaye yàqante jarut, mënul ñàkk nag ci milieu bi, ndax mooy doxal milieu bi, yàqante bi mooy doxal milieu bi nag.
Lan la ci dund lu ko metti?
Dundu ma ci dara lu ma métti, man kenn mënu ma wax lu ma métti, lu ma wax waa lu ma waay wax lu métti daf ma koy fàttali démb déggoon naa ko, man du ma dégg lu ma dégguloon, déggoon naa lépp, mu ngi dama cee toog.
Mais gis nga si nga xam ne mi ngi la ko def ci internet bi, maanaam di la woo di la kokkali.
Ñooñu seen bopp lañu ko def, defuñu ma ko, seen bopp lañu ko def, ndax man damay liggéey, xooluma lool sax, lu waay def sa bopp.
Waaw, Zal Mbaye tamit xeebu li nga xam ne moo di caleçon, lu tax mu tax mu ñëw taamu li nga xam ne moo di caleçon?
Damaa bëgg lu lew rek, lu lew laa bëgg, bëgguma loo xam ne tey jii dama koy lekk mu doon riiba, lu lew laa bëgg, moo tax ma préféré, moo tax ma choisir caleçon yi.
Ñu ngay jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan naa, jërëjëf, merci.
Te brodé bii mu sol ak collier or bi mu takk, Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox, nga xam ne nawleem la, mu bokkoon milieu bi. Mame Bassine Thiam moo ko ko jox. Léegi nag waaw, ay njëkkeem ñoo ko lalal. Léegi ay njëkkee Ndeye Gueye ñoo indi di ko lalal.
Caméraman bi
ngir Yàlla.
Léegi organisateur bi sax
Léegi na ñëpp toog.
Ci koñ bi laa jaar bu dul ma tiis ma tiis ba
Na ñëpp toog. Gaay ci suuf. May ñu tuuti. Xoolal, na ñëpp May di tuuti rek. May di tuuti rek nga ñëw.
Ci koñ bi laa jaar mu dur ma gis ma ci ba jaar ba fris mën naa ko waat ci barke Jésus Christ am nañu ko fekke woon.
Mag laay wax muy Ndeye Gueye. Ñu bëggoon xam tey relation bi tey ba mu jaral la nga bàyyi say yëpp ñëw.
Waaw, d'abord ñu ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen site internet yi fi daje yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ndax gis nañ seen liggéey. Donc képp kuy artiste war na leen delloo njukkal ndax ginnaaw Yàlla li ñuy liggéey yéen a koy fësal. Alors tey ki xew la nag suma mag la, ñu bokk banlieue, lu yàgg dëgg la, muy Ndeye Gueye chéri papa. Alors que gis nañ saa yu ma organisé moom it nii lay def, day bàyyi lépp ñëw teew jàpp ci, def ci dooleem ak li nga xam ne moom mooy métier am. Kon nag tey bu xewlee nit amul lu dul bésam, lii rek laa mën a def, bàyyi lépp ñëwal ko. Yeah.
Sa xew tamit ñu daal di gis moom tamit li nga xam ne moo di teewaayam sa xew, mu daal di ñëw te ku ko ne xam na ne jot yombul.
Waaw, nday moom du tànqam lu kenn. Man lépp lu ma organisé day ñëw da ciy jàpp. Kon tey bu organisé tuuru xale sax bu ma woowee ma ñëw, c'est parce que bis boo gis bis lay fay. Te wax dëgg Yàlla ku lay ñëwal da nga koy ñëwal nag. Te moom fu ma mës a woote bàyyi na lépp ñëw teewal ma ci soirée yeeg ak lu ma mënti organiser. Kon tey bisam bii laa moo tax ma bàyyi lépp ànd ak gars yi ñëw soble ko ba mu neex. Yeah.
Keroog nga xew-xew bu rëy, sa mbokk yëpp ñëw teew, say àndandoo teew quand même, ñu gis complicité bi nga xam ne amoon na sa diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy griot yi.
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla di kontaan ci ñëpp, di wax ne li ma wax keroog rek, ku am nit ñi ñàkkoo dara, ndax benn nit mënoo def lépp. Keroog bi may xew, macha Allah, gis naa doomu aadama yi niñ def, tombeeg Yàlla ji di taw sax ñu bàyyi lépp nag ñëw. Donc gis ngeen la fa nekkoon. Alors que di kontaan ci ñëpp, sama nawle artistes yi, maa ngi kontaan ci ñi ñëw ak ñi ñëwul, ndax peut-être amoon nañu bëgg a ñëw am empêchement. Donc maa ngi kontaan ci ñëpp, rawatina nag ñi ñëw, maa ngi kontaan ci ñoom di leen wax ne gis naa taxawaay bi, Yàlla mi am fay, Yàlla leen Yàlla fay, kontaan naa ci ñëpp daal. Yaa.
Album international bu Wally Ballago Seck, gis nañ polémique bi nga xamante ni jur na ko. Ñu gis benn influenceur mu mel ni rek question bi nga xamante ni laaj nañ ko neexu ko. Ñu gis ñu bëri bëri di ko tagge di ci wax quand même. Ak boobu noonu noo ko jàngatee?
Ah, ban influenceur la ak lan lañ ko laaj?
Benn influenceur rek dañ ko laaj ci album international, mu ne du ci wax.
Mu ne du ci wax. Waa, mais Wally doomi Sénégal la, ndamam sunu ndam la, nañu ko ñaanal. Xam nga tey bu amee ndam ñun ñëpp am nañ ndam. Donc man li ma ciy wax rek mooy nañ ko ñaanal teg ko loxo, doomu dëkk bi la. Xam nga artiste la, ndaanaan la, jobkat la aussi, ñëw na ba fii, donc dafa war a dem feneen ak feneen, ndax nit ci lu mu nekk day ñaan Yàlla innové dem ci leneen. Kon tey fii la toll, nañ ko teg loxo ba mu mën a àgg fi mu bëgg a àgg. Bu subaa beneen artiste bu ko am tamit ñu teg la loxo. Man loolu rek laa gis.
Mais ñi naan daf ko jënd ko nekkul ni loolu luñ ko jox la nii, mais plutôt jënd lañ ko.
Ñu ne da ko
Da koy jënd Wally Ballago Seck dafay jënd nga xam moo disque d'or.
Ah, loolu nag xam nga milieu showbiz dafa bëri détail, dafa bëri coow, te nit ku nekk ak ni ngay gisee, ku nekk peut-être li nga yëg rek ngay wax. Mais man daal li ma ci mën a wax mooy du ma am nag information yu bari, ndax yu bari dama koy jéggi. Mais li ma ci mën a wax ba wax ko mooy bu fekkee am na ko, Yàlla na doon njiglaayam. Bu fekkee amu ko, Yàlla na ko am, Yàlla na ko yeneen artistes yëpp am. Loolu laa si mën a wax.
Pagaye lan lay waaj? Pagaye ci lan la nekk? Pagaye gën nañ ko dégg, gën nañ ko
Waaw, ci li ma nekk nag, dama tëju woon doon liggéey, nekk Somone, di profité di gërëm ki nga xam ne mooy suma grand frère Papis. Ma ñëw nekk ak moom Somone di liggéey ak moom, tëju nekk ci ay morceaux yoo xam ne dañoo war a clip nii bientôt, bu génnee ñëpp dinañ ko gis. Mais nag ñu xaar album bi incha Allah ci waaw, ñaar yëpp la ñuy xool ci 2024 bi incha Allahu rabbi. Waaw, incha Allah. Yeah, merci beaucoup, kontaan ci yéen, merci.
Mi dafa guddi, dafa guddi, dimbal leen ma rek. Dama bëgg mu gàtt. Ndeye Gueye ay njëkkeem ñoo koy lalal. Ana njëkkee Ndeye Gueye yi?
Waaye buri.
Ay ceeb Ndeye Gueye da sëyee.
ay
Dama bëgg nu may ma tuuti. Ndeye Gueye dafa ñëw fi nga xam ni muy bassin bi, mu ne man maay jéego bassin bi.
C'est vrai.
Jéego bassin bi, soo wootee guddi gu mel nii, say nawle toog, say xarit toog, say pa.